Gàmmu da nga koy dàq wala da nga koy saxal? Loolu dafay dellu ci ni nga déggee bidaa. Bu dee da ngaa gis ne ci lislaam am na bidaa bu rafet, faaw nga saxal gàmmu. Bu dee da ngaa gis ne ci lislaam amul bidaa bu rafet, faaw nga dàq gàmmu. Bala maa ñëw ci xadiis bi tax nga déggi ci lislaam ne am na bidaa bu rafet, wala xadiis bi tax nga dégg ci lislaam ne amul bidaa bu rafet, bala maa ñëw ci ñaari xadiis yooyu, dama lay wax lan mooy bidaa ba pare. Bidaa mooy jaamu Yàlla bu ñu sos ci diine ji, jaamu Yàlla bu ñu sos ci diine ji. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li nga am ba tax nga di ko sos, moom amoon na ko te sosu ko. Maanaam li nga am ba tax ngay def xeetu jaamu Yàlla bii, yonent bi amoon na lépp de, waaye defu ko. Su boobaa micro bii day daal di génn, ndax boo ma fekkee may nodd ci sama micro bi, nga ne ma: "Ah, yow, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul yor micro di nodd." Man la ndax micro dafa amoon ca jamono booba? Te comme dina dolli sama baat ba ñëpp dégg ma, su boobaa damay jàpp ne kon bu ko fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon, mën na ko utiliser. Kon bidaa mooy li nga xam ne dañ koo sos ci diina ji, mu nekk ab jaamu Yàlla bu ñuy jegee Yàlla, loo xam ne tey da nga koy def di yaakaar ay tiyaaba, te li nga am ba tax nga di ko def, yonent bi amoon na ko te defu ko. Kon loolu mooy bidaa. Léegi nag mu ñëw ci ñaari xadis. Benn xadis bi moom daa ñëw ne: inna kulla muxdasatin, naka lépp lu ñu sos ci diine ji, bidaatun, bidaa la. Wa kulla bidaatin, te bidaa yépp, wa kulla bidaatin, te bidaa yépp, dalaalatun, cànkute la. Wa kulla dalaalatin, te cànkute yépp, finnaari, ca safara la jëme boroom. Léegi kii nga xam ne xadis bii da koo tiital, ndax dégg na ci safara, mu tiit ni i kon de man damay bàyyi bidaa yépp. Am na koo xam ne moom danaan bàyyi naa bidaa yépp, comme bidaa moom cànkute la, te cànkute safara la la jëme, yii damay daw. Am na koo xam ne dana yii damay daw. Waaw, da nga koy yedd, kooku daa bon. Lu tax nga bëgg koo bonal? Kooku bonut di, daa tiit, safara baa ko tiital. Comprendre ko, dégg nga, safara yi moo ko tiital. Léegi keneen ki ñëw ne: ah, yonent bi de nee na man sanna fil islaami sunnatan xasana fa lahu ajrun wa ajru man amila biha. Ku sos ci lislaam sunna bu rafet, ah, Yàlla de dina ko ci fay, te ku ko toppandoo ci loolu Yàlla fay la ca. Moom mu bëgg tiyaaba lool, comme dégg na ci ay fay. Am na ñoo xam ne moom dañoo bëgg tiyaaba. Mu ne: ah, lii de mbaqus la, kon de moom damay xool yi rafet rek may sos ci diine ji. Bëgg tiyaaba moo tax mu di ko def. Bu ko yedd, bu ko yedd. Da ngeen di waxtaan yéen ñaar ba pare nga comprendre ko ci biir waxtaan wi. Yéen ñaar ñi waxtaan leen, ngeen comprendre ante, ngeen xam ne c'est normal ñaari hadis yi indi déggin bii. Noonu mën na cee ñàkk de, mais waxtaan leen. Mën na am nga convaincre ko, mën na am mu convaincre la, mais bu ko saaga, jaru ko. Mais pourquoi nga war ko saaga? Man comprendre ma lu tax nga war ko mën a saaga. Comprendre ma, parce que gis nga yii yépp ngay gis nii ñuy am problème toog ci internet bi di saagante. Ñaari hadis yi donc mooy suñu problème. Ah, kii da koo déggee nii, kii déggee ko ne, lii rek la. Kon li mënta nekk mooy wax Ñàkk a waxtaan loolu mënta nekk. Ñàkk a waxtaan mënta nekk. Munoo fexe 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 ba nit ki du wax lu mu gëm. Loolu munoo koo fexe. Parce que doomu aadama lu mu gëm wax ko. Bu dee da ngaa gëm ne bidaa bu rafet am na, faaw nga wax ko. Bu dee da ngaa gëm ne bidaa bu rafet amut, faaw nga wax ko. Mais lu tax su ma ko waxee nga war maa bañ, su ma ko waxee nga war maa mere? Loolu moo ci amul yoon. Merewante boobu ak xëccoo boobu ak saagante beeg xasante beeg fexelante bi, loolu moo ci amul yoon. Mais déggin bi faw mu am. Da ngay laaj man fan laa ci taxawee, lu sa yoon.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi nuyu mbokk leen ziar, ñaan sunu Borom moo def tawfiq. La ko lan vidéo bi vidéo am solo la donc mbokk yi déglu. Yónnee ko tamit ñi nga xam ne ñoo jël tànki yemale bidaa ak sunna. Lan dégg naa mbokk ma mi ngi naan bu ko kenn yónnee ti mbir yu mel nii di mer. Su fekkee ne mer daa war a am, waa sunna ñoo war a mer. Kon mer wa gën a tarub meram. Kon ku merit nañ ko wan ne lu leen fat ba bidaa, fat bidaa jaral rek dina ko jaral waa sunna. Waaye man li ma tax a jóg mooy ab seetlu la boo xam ne ma ko seetlu, xam naa ne borom xel yi seetlu nañ ko, mooy daa tàmbali di bari ñuy askan bopp ci sunna, askan seen bopp ci sunna. Waaye nag dañuy seen saay bu ñu yëkkatee kàddu rek mooy gis nañ ne waa sunna acculé nañ, dàq nañ waa bidaa ba ñuy dellu ginnaaw, ba mbir yi bari, ba ñu bari tàmbale di poser question yi si lañ génne ñoom daal di wax yoo xam ne la mu làmboon mooy défendre bidaa, défendre mubtadi, défendre li nga xam ne moom mooy seeni mbir, jël waa sunna yemale leen waa bidaa, jël seeni jëf daal di koy ñaawal. La munaafiqu di doon def rek, dañoo rax ci jun rax ci biir. Maa ngi yem sànq benn vidéo boo xam ne Abu Jandal moo ca nekk, moom génnati la ca nekk rek mooy wan ne daa mel ni wenente gi am ci diggante gàmmu ak bidaa, comme ñaari mbooloom sunnit yu warante la rek. Ñu dañoo teg ci xadis, ñu ne teg ci xadis, mu jël la leer adilla yi leer yoo sunna tegtaloo, mu koy tëkkaleeg adilla yi nga xam ne waa bi dañ koy tegtaloo. Jël gàmmu def ko masala boo xam ne masala bu wute la. Xam ne keneen ñi moom koo xam ne xawma turam, loo xam ne ña ko doon ña doon askan bopp ci sunna gëmoon ko sax ba ñu ko sañoon di wax ci suuf, doon nañ ci xalaat lu bare bare, ndax xamoon ne wax suñ ko waxee sunna taxawaay gi ñu am, waa sunna taxawaay gi am ci ñoom. Waaye léegi déedéet, ñi léegi seeni wax dañ koy xeex, ñi tax defi vidéo taxaw jël usulu sunna yi di ko joggati, taxaw di làq waa bidaa, di leen défendre ci anam goo xam ne waa bidaa ñoom tënañ défendre seen bopp, jël waa sunna di leen xas ci anam goo xam ne ñuy xaw a jub ci waa bidaa sax. Waaye ñi may tudd waa bidaa mooy askan bopp ci bidaa, ndax xaqiqatan am na ñoo xam ne asma ci sunna jamono ñoo ci dóor sama doom su taxawoon ne ay mubtadi lañ, ndax yenn saa yi ñoo yées al mubtadi. Ndax taxaw yemale ahlu sunna ak murid yi, ahlu sunna ak tijaan yi, jël seen dañuy tegtaloo, jël seeni bidaa daat ne wute gu am la rek. Loolu ku lay jàppee ab sunnit da nga xamutal mooy sunna rek. Waaye nag lii yéeme man li tax di wax mooy ñooñu dañoo léegi dañoo fet, dañuy taxaw mu commencé di bari. Loolu li ko waral bokk na ca mooy wax ji mbokk mi di wax naan jàngale sunna, jàngale bi da gis ne kon des na, ndax da di jàngale yi jàngale leneen la, du sunna ak bidaa. Da fekkoon ne sunna ak bidaa lañuy jàngale rek mu leer ci bopp nit ñi. Ñoom suñ defee seen njuumte yi, seen élèves yi toog ca kanam ñoo leen di wax ne seen lii ay caaxaan, li nga ne caaxaan, lii wuti nag li ñu jàngal. Ay kon jàngale yi ñuy wax sax nag kon war nañoo xalaat lan lañuy jàngal.
Na jàngale koo xam ne soo ñemee yemale bidaa ak sunna, say ndongo duñ la wax dara, bal dañ lay défendre, la nga leen jàngal du sunna. Ñii lii bokk na tax ñuy sañ li ñuy def nii, mooy léegi saa yi bu ñu waxee lii ñuy wax, da ngay gis ne ay nit dañuy taxaw rek défendre leen luñ mënti wax nag. Ngóor si dem jëm na fee defar nit wax kun fayakun, Abu Jandal, ay nit taxaw défendre ko. Xataa léegi ku taxaw sa daal di defaraat wahdatul wujud, xulul ittihaad, mun ngaa nekk su nit ñu défendre ne ñee ñoo ëppal. Dangay ragal nag li dal islam ci Sénégal dal sunna ci Sénégal, mooy islam dañ ko jël Sénégal xaaj ko ay pàcc pàcc, ay turuq, ba pàcc pàcc bu nekk li la yitteel mooy défendre sa xisb, défendre sa tariqa. Ba suñu saagaa islam kenn du taxaw, ñu néew ñooy taxaw, waaye suñu saagaa nag seen turuq ñoom ñu jukk ba lislam daal fiy tumuraanke. Waaye sunna nag mooy ragal loolu ko nar a dal, ndax gunóor yii nii yi ñuy taxaw nii di def di jaxase bopp nit ñi, ñu askan ci sunna, ba ku leen laal sax ñu ne ah salafi la laal sunna di da ngeen a war a dem ci suuf waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñoom ni nangam nangam, yooyu nga xam ne xam nañ ko. Nga gis ni ñoom dañuy taxaw wax seeni wax, kenn du leen wax dara, du xam nañ du leen yàqal dara ci waa sunna. Te ñoom ñoo ngi defar beneen wet, ndax ñu ëpp ngay gis ni li Abu Jandal def nii indi mooy audio vidéo ndax seexlu na di ko indi. Da gis ne sooy seetlu ñoo xam ne ñoom intérêt ci waa bi dama xam ne ñoom i daara waa bi daf indi seeni ndongo, seeni doom ñu bañ leen a merloo, wala da am lu ñu sëkk ak ñoom ñu leen koy jox, wala dañuy nekk ay ñoo xam ne dañuy war di laaj lalal. Dangay gis ne xam nañ ne ñoom li ñuy wax ni ñu yàqal dara ci waa sunna, loolu sama classe rek ngay wax après ñu ne ñi ñooy ñu musaddidoon yi, ñi ñooy saa ñu ne ñooy madaaxile yi, ñu ne ñi ñooy ñoom dañuy taral sunu borom xam waxuñu nangam, xam nañ du doon yàqal dara. Dañuy wéy ñu leen waxi salaf yoon ñu toog ànd ak nit ñi, saa bu leen neexee ñu génnaat da défendre waa bidaa, défendre seeni caaxaan. Te lii ñuy wax ni lu ndaw su fekkoon ne wax nañ ko ci benn jamiya est-ce que ne bokk ci sunna am luñ xaw a yàq rek, wala sax am luñ leen askane luñ defut, da ngay gis ne jamiya yooyu dañuy def conférence presse wala ab communiqué pour leeral. Boo jamee boo jël nag ku ñoo fi tudd ab jamia am loo ci wax loo xam ne du noonu, da ngay gis ne dañuy taxaw ci sax si leeral. Waaye fekkee sunna moom xalaas maa fi. Allah Allah Allah, yal nañu Yàlla sutural. Moo tax ñu commencé bari jëbir ngi Ahmed Diop la woon, léegi nga ay booy yu nekk ci TikTok, Abu Jandal ñu lay tàmbale. Yeneen booy gis ah ñi ab salaf yu nañ kon léegi salaf yu ñu ngi wute seen biir. Ay def sax gis nga soo tàmbali wax ni ngi say ay nit ñoo xam ne ñoom sunna dañ ci dañuy xam ne ci jóor nii rek, xamuñ sax luy sunna, ñu dal ay photo def ci juróom wala ñeenti duwaat Sénégal, ay mag daal di ne xool leen seen mag ñaan ak ngamaxi ñàkk xeer yoo xam ne waxi suufe yoo xam ne waxi taaxuraan yoo xam ne wàccu rek ngay bëgg wala sunu mag ñi baax ñi, comme ni suufee doon wax rek, sunu mag ñi ñoom daawa nañ ba bare mosuñu waxtu du tuut nangam ak nangam. Xam nga xamuñ luy sunna, ñoom ñoom te ñoom salafi ab tariqa la rek, ñoo jënd ci ab tariqa rek dem ci beneen tariqa. Waaye loolu li tax ñu koy def mooy noppi gi moo bari, te noppi gi cheikh yooyu du mën nañ sax bañ a yëg li nga xam ne mooy yenn mbir yi xew ci réseaux sociaux yi, moo tax doo leen mën a wax it ñu wax te yenn saa yi sa kilifa am na yoo xam ne ci mën a dugg, waaye nag ñi leen wër ñi leen jege ñi yëg yi dañ ciy noppi, day xool ne yëguñu ko sax, waaye bis boo xawoon ba daal di génn tuuti rek wax lu laal seen intérêt ci nga xam ne ñu ngi lay topp bu baax, nga xam ne ñu ngi lay déglu bu baax a baax, waaye yii da leen yitteelut. Waaye ñii di joggati sunna, ñii di jël léegi gis day bokk ci ay nit ñu askan ci sunna ñuy werante ndax gàmm moom dafa am wute, ndax wute gu ci am wute gu ñu nangul ak wute gu ñu nangul. Foofu lañu toll léegi daaw bi léegi. Mais fi ñu toll daaw bi léegi mooy Dañoo war a daawa, waaye murid yi waruñ ñoo mere. Foofu lañ toll. Dañoo war a daawa, waaye tijaan yi waruñ ñoo mere. Ndax foofu lañ toll. Mais fi ñu toll ci daawa mooy di wax nit ñi Omar Diagne bu leen ko invité seen conférence. Ndax fi mu toll léegi mooy dañuy jël Omar Diagne teg ko, di ko tagg, di ko gën, waaye ña seet la waa ji. Wallah, doo xam sa mbir lu muy nduru. Damay ragal nag ñii ñu dugg ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo dafa rëbb ñoo xam ne dañuy doxalee nii. Xadis Ali ibn Abi Talib, Yonent bi sallallahu naan: la'ana Allahu man la'ana walidahu wa la'ana Allahu man dabaxa li gayri llah wa la'ana Allahu man aawaa muhditha wa la'ana Allahu man ghayyara manaara al-ard. Nga mbir yu rëy yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd, muy randel leneen lu dul Yàlla, mooy di rëbb say waajur, ca boole fat koo xam ne dafa sos. Borom dañuy wax ne sos gi mooy mu di fi dugg mu def jarima, defuk njombe, ndaw làqu nga làq ko ba kenn du mën a teg ak tab Yàlla ci kawam. Waaye da ci dugg tamit, comme ko Cheikh Uthaymin waxee, nga daal di tab koo xam daa sos bidaa, nekk ci bidaa, nga koy dimbali. Wallahi amul dimbali gën a rëy ci waa bidaa dimbali gu weesu la Abu Jandal def, mooy ne leen seen bidaa gii nii am nay adilla, seen bidaa gii nii da ngeen di tegtaloo moog waa sunna yi ñuy tegtaloo mooy am. Amut fat waa bidaa gu gën a rëy te li Ibnu Xalil mi def, ne waa bidaa ñii di leen dal, di leen daj, di leer seen bidaa, lii amul njëriñ, ay saaga, ay xaste kase lañuy def. Wallahi kuy doxale nii amuma sikki sàkk ne yaa féete kaw sax ki nga xam ne dafa def njombe, nga daw daal di koy làq sa kër. Ndax ñi ñuy làq, ñiy dimbali mooy turuq yoo xam ne dañoo tasaare bokkaale cim réew. Wallah, te ñu xam ko nag, ndax xam nañu ay mbokk, am nañu ñoom, am nañ, xam nañ ay mbokk, xam nañu, am nañu ay mbokk, ay dëkkandoo yoo xam ne ñoom xam nañu ne ñooñu seen pas-pas du ci ëpp kiifar la. Xam nañ ko bu baax, seeni baay ak seen yaay xam nañ ko bu baax, seeni tànta, seeni dëkkandoo, seeni xarit, seeni client, xam nañu baax pas-pas bon yooyu ñu yor, moo xam tijaan bi, moo xam murid bi, wax duma laayeen bi. Ñoom ñu ñëw fekk ay nit di def seen effort yi ndaw ngir jéem a leeral ñooñu, fexe sax ba ñooñu rek xaw a laaj remettre en cause seen pas-pas yooyu, ñoom ñu ñëw déedéet, ne du fi amee, jël seeni jëf daf koy saaga, daf koy xaste. Li tax Abu Jandal am fitu def li mu def mooy lu mel nii, ndax am na ñoo xam ne ay asaatisa dem gis leen ñu xëy ñoom ne nit di leen défendre, moo tax ñu am fit def lii. Ba mu njëkkee def ay ñoom benn ma radd ko, am mbokk dafa jógee fu sori ñëw di wax ak man, si wax ji sax mi ngi koy dugal ay menaces yoo xam ne ay dafa am ay mbokk ak dañuy pot yoo xam ne nga xam ne kon lii dafa am li tax ñu am fit gi léegi, lii moo tax, lii moo tax. Waaye dégg am nañu, xam nañ ne li ñuy def dañ leen cay jàppale far, keneen di dal kooku la ñuy dal. Mën nañoo jógat su ne lii benn étape la rek, gàmmu lañu tàmbalee rek. Ndax li waral li mooy ndax ña daan dem di gàmmu ji, di màggali, ñu leen di dal. Léegi ñooñu sax dañ leen di faral. Gis naa benn chaîne Njóogu Samb day dem màggali, mu ñu defal def conférence ci chaîne boobu. Léegi ñooñu ñoo xam ne doon màggali ñu leen dal, léegi ñooñu sax ñoom ñoo rax léegi ci daawa bi moom di ala chaque kon léegi kay sagam Abu Jahl gisee ku mel ni Njóogu Sàmb, ab ustaas mu ne ci sunnit la, salafi la, toog ak moom, ñu invité ko ci ab TV muy def ñu waxtaan ak ko kay moom gàmmuwul sax, dañ ne gàmmu baax na rek. Am na ñoo ne dañu gàmm, dañuy màggali ñëw saaga ñi màgg ñi màggali wut, diaboliser leen. Fii la daawa bi toll fii, te duñu mer. Yow miy wax la ñuy bere, yow miy wax la ñuy saaga, yow miy wax la ñuy xas, yow miy leeral lool. Li ko waral loolu mooy noppi seetaan loolu. Te ñooñu sax ñoo tax ne ñu noppi. Ñoom suñu waxee rek fa ñu jëm leen di naqari du doon lii. Leen naqari kay mooy xool léegi mbokk me waroon naa waxee lii, warta waxee ne loolu, ndax loolu défendre sunna moo ko tax a jóg, ndax nekkul ay défendre ay place rek. Donte nag ñu solal ko mbubbu xikma, mbubbu bëggu la rafet, mbubbu nangam. Est-ce que nekkut naqari, am naqari xol moo leen daal suñu gisee ñu jóggati waa bi daal. Loolu am na ci ñenn ci la chèque ñoo xam ne ñoom bëgguñu ko ku wax Sëñ Tuubaa bida an ci mubtadi la, bëgguñu ko wax Maalik mubtadi, bëgguñu ko wax tariqa tijaniya bida la, tariqa murid. Da ngay gis ne loolu mooy soo tax sax ñoom ci yenn groupe yi da ngay gis yooyu lañuy défendre. Ñoo tax nag amuñu woon fit di ko wax ci kaw, mais léegi nag ñoo am fit, dañuy taxaw ci kaw di ko wax, ndax dara du leen ci fekk. Day wax ba pare waaye di jóge fee naan waaw soo dee fii sunnat moom soo koy ret da ngay wax ba sonn ne soo nekkul ci diw, yow da ngay leeral mooy sunna, mais da ngay gis ne chaque jour même chose. Waaye nag loolu bokk na ci waral mooy léegi da nga xam ne danaan gàmmu ñoom dañuy màggal, léegi dañoo rax ci ñun, ñu ne ñoom ay salafi lañ léegi, ñoom ay sunnit lañ ñoom léegi rax ci ñun. Ah kon boobaa kon léegi nag mën nañoo wéy léegi dañuy delluwaat ginnaaw débat léegi, débat bi léegi doon léegi ndax gàmmu ixtilaaf yi mu'tabar la, am na ay borom xam-xam yoo xam ne leen a wóoru wala ñu xam la ñu gàmmu léegi ndax ñu dañ leen di ŋàññ. Débat yi la ñuy def léegi diggante ñi askan bi wax ci sunna. Ndax léegi Sëñ Tuubaa mën naa wax moom Yàlla ko jógoon fa yokku woon wax ji mën nañ koo defar. Am ñente ba mu waxee ñombe yooyu dafa dem ne ndax mi ngi wax ne dafa tuub, su ma ne tuub yooyu tuubu politique la rek. Mi ngi dem ne dafa balaa muy dem laaj naa diw sàngam diw sàngam, ñu ne ma waaw waxu jullit moom. Gis nga léegi ñi bopp yi ci tere ñoom ñu leen di jàppe mooy nit ñoo xam ne ay jullit yoo xam ne jullit lañ sax asulan, dañuy jàppe ne leen doxalee mooy comme ni ñuy doxalante nii suñu nii jëflante ko waa sunna lañu jëflante ñoom. Su waxee benn wax boo xam ne waxu jullit ñoom réer, dañ koy jël jëm ko defar défendre ko. Su fekkee ab sunnit ñoo ne dara da wax ji mën ngaa génn daal di koy défendre. Fii lañu toll, fii lañu toll. Sama kalas ngay gis rek ñuy tàmbali ñuy wax su waxee ñu ne Xasan doon wax naan su waxee ñu ne dofu caare boo xati na, su waxee ñu ne mutashaddid boo xati na, mutaalim boo xati na, kii waxati na yaay da nga gisaat xorom da ngay génn def seen photo affaire ñàkk fee la yaa sunu ma cheikh yi nangam saa yu amee nga gis ñu sunu cheikh yi sunu suyuux yi ñoom nañu daawaate dañu nangam. Ko jëfee ni wallahi mérito nga rubbub Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax li may conseil mbokk yi mooy bu leen kenn ndax fii nii nit ñi daal lay gërëm ci kaw suuf, wallahi te Yàlla gërëm amul la njëriñ. Sunna gi amul kenn ko moom, sunna gi du ay sant, sunna gi du ay nit. Képp ku ci woote des lay respecté, fekk la jox la ci cër no moom. Bañ a daal di gaawtu ci seen ngir ay nag dañuy jàng mu xam ko. Xataa Cheikh Mouhamed Abdul Wahab su det si waatoon ci kaw suuf dekki daan ne la ma nekkoon lépp ay réer la, del nag ci taw, wallahi du tax ñu bàyyi sunna, moom la ñuy bàyyi. Cheikh Islam Taymi rahimahullah bi su del si waatoon daal ne tuub naa ca la ma nekkoon lépp réer la, wallahi du tax ñu bàyyi sunna, moom la ñuy bàyyi, ndax ñu lu ñu gëm ci ay diir lañ ko teg. Ñoom lañu indi nekk seen jëmm moo taxoon dañoo wax lu dëppook adilla ya ñu jël ko.
Ba tax amut kenn ci kaw suuf comme ne dañ koy jël li nga xam ne moom mooy def ko mu nekk miyaar, ne mooy ki ñuy xool jëfinam, doxalinam ngir dëggale ci ay neen. Amut kenn rek la ñuy topp, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keneen ku ñëwee dañuy jiitu ci loolu rek, ñu ànd topp la, ñu ànd topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xam nañu bu baax ne ñooñu ñu jéem a utiliser leen teg ci kanam, xam bu baax ne seen doxalin nekkut lii, am nañ ci lii, duñ ko défendre. Bal ku ñëw sax wala leeral loolu, da la cay gën, da la cay sant, dañ cay bég à chaque. Am na mbir yi fa muy toll moom, dafa am ñeneen ñoo xam ne ñoo waroon leeral nit ñi, donte benn yoon lay doon, leeral ne day caaxaan lay toppale la. Ngi défendre lii jegew ñu doon bi jubluma ci Ibnu Xalil bi ci yoo xam ji, waaye ci jublu ñuy défendre bidaa, défendre li nga xam ne moom mooy gàmmu, màggal, xam lépp. Ñooñu ci kaw ñoo doon ay salaf yoon. Suñ ko doonoon it des nañ ko génn nañ ko bu yàgg muñ jógul. Loolu koy léegi ay tijaan yu nekk suñu biir yor seen i mbaxana, lépp lu tijaan def ñu ne mën naa nekk. Dama xamul sax lu ñuy wër di wuy di nekk ci ñun. Wallahi soo leen laajoon ne leen fekk nañ maa weddi nañ ma ñëw, ku ci ñëw ci ñoom weddi ma dañoo taxaw man ak moom, ma laaj ko ay question, wax ma lan mooy taxawaayam ci Al Hadj Malick, ndax salafi wala mubtadi la woon, ak tariqa tijaaniya ndax tariqa bu réer la, tariqa boo xam ne bu nekk ci réer la wala tariqa bu nekk ci jub la, tariqa muridiya ndax tariqa bu nekk ci réer la, tariqa bu nekk ci jub la. Ñetti question yi rek ma tontu ci. Su ma ci tontoo ñetti question yi nii ne ma ñoom ñu réer ma dellu ci ginnaaw lay wax tuub jéggalu, dootuma wax seeni wax. Fii lañ toll, da ngay gis nga seen bopp ci sunna ci Sénégal, askan bopp ci sunna di wax, ñu leen di invité ci masail yi nii mënuñu ci def lu leer. Fekk rek ne bëgguñoo wax ci kaw sax ndax loolu day ni fitna, xanaa kon nga noppi ci ñuy wax ci kaw. Yow mënoo wax ci kaw ndax jàpp nga ne soo ko waxee ci kaw sa ceeb dootu tooy, sa daara dootu bari élève, wala say dëkkandoo du mën dëkk ak ñoom, nga daal di noppi. Tey xanaa nga mën a noppi ci kon ñuy wax, waaye noppi woo ci ñuy wax, da ngay défendre bidaa nga toog ci teg ci di tuddee waa sunna la ñuy def saaga. Yow da ngaa bokk mbiri too saaga, fekk waa sunna def saaga, yow saaga yow dañ ci war a bokk. Yow bal sa waa sunna yow ci yow rek la ñu war a taxaw nag leeral seen mbir, ndax lépp lu ñu mab defar nga xëy màbb ko ci kaw ci bis, ndax yow dañ lay gisee jàppee la ku bokk ci ñoom. La munaafiqu di doon yàq ci lislaam, tey am nañu koy yàq ci li nga xam ne moom mooy sunna. Wallahu mustaan.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Fadel, macha Allah, am na solo lool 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 lool. Li moom man toujours dama koy wax, parce que waa sunna buñ demee bay défendre rek la leen waroon ñoo ko bàyyi. Te murid yi ak tijaan yi, waa tasawuf, buñ demee ba ñemee di dal ci kaw diine Yàlla ji, mooy ñi ko doon jéem a sàmm sàmm ñoo toog. Waaw, waaye bu njëkk ba murid yi ak tijaan yi sax lañ xamoon défendre. Léegi nag dañu am xeex bi dafa am ñaari mbir, ñaari mbir. Bu doon murid yi ak tijaan yi rek nga ne waaw, waaye da ngay gis koo xam ne la waaja doon wax, dañ naan wax bukki ngay boot xaj baw la, waaye léegi xaj bi nga bootoon mooy mujj wàcc di la baw. Ndax da ngay ànd ak benn waaye ngi ñëw, ñu ne la yow sunna lay dund ni yow, te fekk du sunna. Xam nga mbëtt ak bar boo leen xàmmewul da nga yaakaar ne ñoom ñëpp bar lañ. Man yàgg naa di ko wax fii Sénégal yi, na leen ñii ñuy wax ixwaan yi, maanaam ibaadu Rahmaan yi, bokkuñ ak ñi nga xam ne ñoo teg seen tànk fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoon seen tànk, ñi koy wax manhaju salaf. Ñooñu nit ñi dañ ko war a xàmmee, waaye Sénégalais yi xàmmewuñ mbëtt ak bar ba léegi.
Ñooñu nag ñoo yàq ci diine ji, yàq ci diine ji loo xam ne kenn xamul ni nga toll, comme ni nga ko waxee. Wallahi, sa audio bi am na solo trop, am na solo trop. Moo tax li góor gu doon wax naan am na loo xam ne ku ko wax yaa rey nit ñi, waaye am na loo xam ne ku ko waxul yaa rey nit ñi. Waaye borom xam-xam bi ngeen noppee rek, musiba balaa xawla dana xam, parce que jamono ji du jamono borom xam-xam di toog di noppi, te du jamono joo xam ne audio boo dégg ne waa ji di fi wax ab Baay Faal di julli di woor jaroon ma koy tontu. Audio boo maanaam audio boo dégg ixwaan yi di wax nga ne ah kii jamaatu Ibaadu Rahmaan la bokk, jaraloon ma wax. Ñooñ ñooy lakk dëkk bi, parce que ñoo indi musiba balaa xawla yi. Nooy ànd ak nit gam màggali gàmmu, ñu dem ca gàmm ko toog ñuy saxal loolu ngi ñëwaat ci biir. Man loolu kaas naa ko ba sonn, di leen jël ñiy jàngale, di leen jël ci télé yi, di leen invité. Seetal mi musiba balaa xawla. Barki dem maa ngi koy nettali benn waay boo xam ne ku saay-saay la, bi WhatsApp bi commencé bees, mu ñëw buuxu ci biir, yore manhaju ixwaan yi te murid la, nekk ci biir. Souleymane Badiane lañ koy wax. Ba bi ñuy ut daje, ñu ne gaay yi, ñu ne Saalum def na waroon nañ am da sax daje waa sunna ya fa nekk, ñu ubbi ab groupe WhatsApp dugal ko fa ci bureau ba. Ñu yemuñ foofu de, mais ñu mujj jox ko porte-parole bi, moo nekkoon ci porte-parole. Te jamono jooju signalé naa ba sonn ne leen kii am na lu may xeeñ. Gaa yi dama déedéet, yow doo borom xam-xam nang la ma doon wax. Benn bés lañ jàpp ñi nga xam ne maam Cheikh Mbacke Mbacke boobu ñëwoon fi, mooy jël ay audio di ko présenté ci groupe bañ nekkoon, ki ñuy wax Modou Touré te mu saay-saay woon te dëkk Kaolack. Modou Touré moom moo mujj na déedéet, kii taalibeb Sëñ Touba la, kii moom bokkut ci. Ma ne taalibeb Sëñ Touba Souleymane Badiane nekk ci ñu porte-parole, ah loolu man te nekk. Yëfi jëm kaw jëm suuf, ñëm ba laajte ca ña nekk dëkk ak moom ca Touba, ñu ne ah kay dëgg la kay, kii kay ku jege sax Sëñ Muntaxa la. Fu mu ne bi Sëñ Muntaxa yéegee ci la ko jël, ci ñu koy bindal ca la bokk. Boobu lañ ko gëj a dégg. Loolu dafa bëri ci waa sunna léegi. Daaw buñ bëggee mu dox, il faut ñi raxas ko, parce que càncaay bu jaralee nit ñi ñiy góorgóorlu dëgg ak Yàlla gi war na jaral nit ñiy góorgóorlu. Parce que ixwaan yi dañoo jaxasoo léegi, yàq affaire bi. Am na preuve yoo xam ne yépp waa sunna ñoo fa nekkoon léegi. Gis nga alxuraan sunna gi bëri na boo yoo xam ne xamoon naa leen ay tijaan la ñoon, ñi ay murid lañ. Am na waa joo xam ne murid boo xam ne fii la nekkoon daan saagawaante, di monter audio yi, dama fàtt nu mu tudd, di monter vidéo yi di ko def ci ko waa sunna. Sunna dafa leer ci moom, waaye yal na ko Yàlla gindi. Léegi maa ngi ko gis Maydaan, fa la nekk, toxal ay audio politique, toxal nangam ca la nekk. Ma ne ko yoon wi baaxagut, mu ngi mel ni Baye Fall, benn tubaab bu tuub ñëw ci diina lislaam, ñu ne Baye Fall la. Ma ne ko yeggagu la ci musiba bala xaw la nga nekk. Booy yu bëri defaree woon fii ba ñu génne leen, am na ñoo xam ne nekk duñ sax ci groupe bi, ñu ngi ci yeneen groupe. Man ñetti groupe laa nekk: Wajaadilhum billati hiya ahsan, alquran sunna ak Maydaan. Boobu Maydaan la ma fa dugaloon bu njëkk ba, ay étudiants yu jàngoon ñëw ñoo ubbi woon groupe ba nekk fa. Bi ñuy def débat, Murtada na leen Moustapha mënta ñàkk a ñëw, parce que jamono boobu fu muy defee débat man lay àndal, maa daan organiser affaire bi, te xool ndax kii war nañu def ak moom wala war ñu def ak moom. Ci lañ ma fa dugale woon. Booba groupe bi macha Allah ci diina lañ daan wax. Mais booy yi nga xam ne fii gisoon nañ sunna yëpp, ixwaan yi jël nañ leen, yàq seen pas-pas, dem ci gàmm gi ak dem ci màggal gi ak naan ci ndox mi lay yemale fu ne. Politique bi moom waxatuñ ko moom, politique bi waxatuñ ko, parce que mënoo ànd ak nit ki ngeen di jàppale Jomaay wala ngeen di jàppale Ousmane Sonko, ngeen nekk ci guddeeg bëccëg. Kooku nag boo bëggee dal dajji gàmm ga sëriñam di def wala màggal ga, doo ko dajjite, da ngay bàyyi nag nuñ la paj. Te itam yemuñu foofu, tasawuf ci boppam, bu fekkee yow mbiru àdduna comme ni nga ko waxee moo la mooy moom ngay wër, ci ñoom ngay dem, ci ñoom ngay dem de. Te gaa yu bëree bëri bëri loolu leen fa yóbbu, ndimbal leen leen di jox seen daara yi, ndimbal leen leen di nangam nangam, parce que gëmuñu Yàlla, wóoluñu Yàlla, duñ dimbandiko Yàlla.
Loolu moo tax ñu ci bari ci ñoo xam ne ni ci loolu la ñuy dund, te nekk di ngal nga li mbokk moom ngay wax. Vidéo boobu nga génne woon fi normal woon na, waaye dafa gis yeneen morom, yeneen ay moromi magam di def lu mel ni lépp doon def te kenn du ko ci dal. Moo tax fii dafa jaadu fu mu nekk nii, képp ko def lu war da def, indi leen ko fii ci daral gi, teg ko ci yoon ba mu xam ne li mu def wàcc na yoon wi. Comme li nga wax, diine ji du diine bàyyi kenn, diine Yàlla la, te yónnuñ ci kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom lañ ñu toppaloo. Keneen ku jàdd yoon dañ lay bàyyi nga dem, mais kenn warul jàdd yoon. Ah, man de ku jàdd, maa ngi ñaan Yàlla ku jàdd it du ma jàdd, te yoon wi ma jaar ba mu lay ñaan Yàlla ba keroog may sàngoo suuf, te du ma ko wàcc nag. Su nit yi nañ dellu siwaat ci yoon bi. Erreur yi ngay gis yëpp, coow li fi am yëpp, waa tasawuf ak ixwaan yi ñoo koy jël di ko grandir. Léeg-léeg nga gis dina waaw, benn sudut juum na fële ci jigéen nangam nangam. Ma ne benn sudut boo xam ne sax dem na njaalo boo gën kay dem ci màggal ga, ndax ki njaalo moom bakkaar ba boppam la, ndax kooku mën naa dem ba mu yàgg mu tuub dellu siwaat, waaye kay dem ci màggal ga, dem ci gàmm ga, moom du tuub. Te bëri na koo xam ne bàkkaar ba muy def ci bàkkaar yii moo ko dugal àjjana ëllëg, ndax mooy tax mu tuub, delluwaat ci boromam, gën a ragal Yàlla, gën a góorgóorluwaat ci biir moomu. Waaye mutasawwifoon yi duñ def loolu. Mais lépp li ko indi, Cheikh Fadel, mooy ixwaan yi. Problème bi gars yi am yépp loolu la. Man yàgg naa di ko wax, bureau bu ma leen fekkaan génne leen, gars yi naan déedéet déedéet. Ma ne leen ñii ay jaan yu ndaw lañ, dañuy yàq diine ci yëpp, ñoo ko yàq, wallahi ñoo ko yàq. Booy yëpp yàq nañ leen. Imaam Alioune Ndao mi lim yàq ci diine ji kenn xamul ni mu toll, dafa ne mu ngi ko jëmbat bàyyi ko fi. Gone yu bari ci manhajam lañ nekk, ñu bare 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 ci manhajam imaam Badara Ndaw moom la ñuy jël di ko suuxat. Moo fi indi dem di song nguur, moo fi indi manifeste, moo fi indi nangam, moo fi indi politique bi feeñ. Mu njëkk ba am na ñoo xam ne ñu ngi woon ci manhaju salaf, d'accord na mën nañoo dem woote ji, mën nañoo def élection. Bu woote jotee ñoom woote ki am ma moom lañ yaakaar ci moom, dem woo toog seen kër. Waaye léegi xoolal ni mel. Yow boo demee di politique ba mu yàqal la ca diine. Politique bi gën a mag Sénégal bi ñu war a def mooy diine Yàlla ji set wecc. Loolu mooy jàmmi nit ñi. Waaye liggéey dajale ay milliards, kenn lekk ko, yàq diine ji, yàq seen adduna, ne kenn du ko wax. Moo tax bu leen noppi, wallaay bu leen noppi. Yal na Yàlla boole ñu gindi.